Voilà, am boy boy. Jël.
Yàlla defal ko jàmm fu mu jëm te musal ko ci cat, parce que doomi aadama yi fi daje yëpp day nit yu baax yu am valeur. Xam nañ ñun ñëpp ñàkk nañu nit ko am valeur, mais comme suñu borom moom moo ñu bind, ñu di ko wéetal te wéetul, moo def la mu doon def rek. Te moom bu defee, defe naa ni en tant que nit kese, dëgg la, nit kese moom su gaañoo yëg ko, su tëddee nelaw, parce que mënoo ko weesu. Ba tax na lu mu dal rek ñu yëg ko. Waaye bu ñu comprendre ni ki nga xamee ni que moo war a jël moo ñu moom te kenn mënu ci dara, li ñu mën mooy ñaanal ko Yàlla te gunge ko, te kon ne di ko ñaanal ñëpp, kon ne di ko ñaanal, parce que am na solo, parce que lu mu bon bon bon, Mamadou Mbaye Jimmy dana bégal àdduna bi yëpp ci wàllu ko Yàlla sédde woon muy liggéeyam, mu rafet rafetal ko ba wujji boromam. Maa ngi koy ñaan Yàlla suñu borom, yal na ko Yàlla wane rek Seydi Aboubacar Sy, mu teg ko ci loxoy mag ñu baax ñi, teg ko ci loxoy Seydina Muhammad, sàmmal ko njabootam ginnaawam, yóbbu ko ci àjjana yi gën a kawe ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Merci beaucoup.
Muy ay kàddu yu am solo yi nga xamante ni Père Moustapha Mbaye.
Waaw, li ma yëg daal dafa doy waar, dafa metti, waaye mettiwul, ndax Jimmy suñu lépp la woon, sama xarit la woon ngir yéen salaa salaam. Daanañ ko wooyee Mamadou Abdoulaye laa ko doon wooyee. Mu jël ma nag studio këram, yóbbu na fa, ma def fa enregistrement ak sama tabala yi. Sama xarit la woon lool, waaye kenn ñàkku, Youssou Ndour moo ñàkk. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla dekkee ci barzaqu Rasulillahi. Sama waay la woon, këram ci kër Aw Guèye, doom fa kër Aw Guèye, sama doom la, ndax may sa mbubb bu Ndar mooy baayam, moo ko may Jimmy Mbaye. Lu xew këram, Aw Guèye daf may woo. Gis bu ma ñëwee dugg si léegi, dama ñëw rek mu jóg dama akolaat, xam ni may baayam, maag baayam la woon, may sama soxna mbubb. Kon maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla dekkee ci barzaqu Rasulillahi. Lii nag moom fu nekk lay wuyoo. Kon maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na fi gëj. Ñaan Yàlla, Youssou metti na trop, waaye Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ, Yàlla dekkee ci barzaqu Rasulillahi.
Ay kàddu yu am solo Moustapha Mbaye yëkkati ko, ay témoignage ngir ci digganteem ak ki nga xamante ni moo doon Jimmy Mbaye. Jërë ngeen jëf mbokk yi, di leen jaajëfal bu baax ci ànd bi ngeen àndoon ak ñun fii tey rek. Nuy dolli delluwaat di leen jaale ki nga xamante ne mooy Jimmy Mbaye. Sénégalais yëpp ñoo ñàkk, waaye tamit aussi le monde de la musique ñëpp ñoo ñàkk ki nga xamante ne mooy Jimmy Mbaye. Gis ngeen témoignage yi nga xamante ne am na solo, ay jege ñaaleem yëkkati ko, rawatina Super Étoile gi mu doon liggéeyandool plus de 40 ans de compagnonnage nu nekk ka ak moom. Kenn ku ne tey am lu la métti, douleur bu am boobu bu yéeme ngay gis ci seen kanam, waaye tamit aussi kenn ku ne ànd ak naqar tey. Tey ñi doon ànd ak Jimmy Mbaye, mu doon loo xamante ni tey gis nañ ko fii ci principal, waaye tamit aussi ñëpp rek gis nañ leen fi, kenn ku ne rek muy musique ñi ciy yëngu ak ñeneen ñi yëngul ci musique, ay nitu politique, nitu ay ñëpp ñëw nañ fi ngir gunge ki nga xamante ni mooy Jimmy Mbaye. Di leen jaajëfal bu baax ci ànd bi ngeen doon ànd ak ñun, di leen jox dig daje, yaa ngeen jëf.